Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 2 fan ci weeru tamxarit ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 11 fan ci weeru ut ci atum 2001. 2 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci àllarba ji rafet na ci lépp. Li ñu ciy wattadiku mooy ku ca watu wala ku ca sangu wala ku ca tàggoo wala ku ca fóot. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga jubal ma ñeel li ma wuuteeg dëgg ci sag nammeel, ndax yow yaay gindi ko soob jëmee ko ca yoon wu jub wa. Allahumma hdini lima xtulifa fihi min alxaqi bi idnik, innaka tahdi man tashaau ila siratin mustaqim. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: inna zamana qad istadaara ka hayati yowma xalaqa allahu samawati wal ard, assanatu 12 sahran, minha arbaatun xurum, salaasun mutawaaliyaat, dul aqdati wa dul xijja wal muharram wa rajabu mudari alladi bayna jumaada wa saabaan. Nee na jamono day wëndeelu, maanaam day wër niki aw meloom bis ba sunu borom bindee asamaan ak suuf. At 12 weer la, am na ñeenti weer yu ñu warmaal. Ñett yi dañoo toftaloo, te mooy digg tabaski ak tabaski ak tamxarit. Benn bi dafa wéet, te mooy ndey koor mi nga xam ne dafa nekk ci diggante maamu koor ak baraxlu. Xadis bi dëppoo nañu ci. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana taabi 5 waxtu wu tegal 38 simili yu toftal 30 saa, tisbaar 1 waxtu wu tegal 39 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 39 simili, timis 7 waxtu wu tegal 33 simili, gee 8 waxtu wu tegal 44 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 53 simili, di so 7 waxtu wu tegal 29 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.